Ki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi topp seen site bii di Darou Marnane TV. Tey nag ñoo ngi fii ci Darou Mouhty. Xam ngeen ne nag tey bis bu tiis la ci yoonu lislaam, bis bu tiis la ci yoonu murit, rawatina kër maam Thierno Ibrahima Faty. Ndax lan moo di Serigne Abbas Mbacke moom borom Darou Mouhty moo génn àddina démb nag. Ba tey mbooloo yu bare bare bari ci gox yu fasantikoo dëxmal si Darou Mouhty di amal seenu ziar, waaye di amal seenu ñaan jëm ci jëmm ji nga xamante ni moo tedd lool, bàyyi koo fi. Loolu nag tax na tey jii ñu fas yéene ñëw ci ay témoignages ci kilifa yi nga xamante ni jaxasoo nañ ak moom.
Ndokk bu ngeen jógee Daaru Marnaan, nu bokk borom Daaru Musi, sëñ Abbas borom daaru amul gool, ñëpp da leen a duy ba ñu fees, xam-xam lañ feese, liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan. Moom la ko sëñ Tuubaa bàyyee woon, moom la def ci ay doomam. Lewet lool Mbàkke, baax lool, bari yërmande lool, wuuf njabootu borom Daaru Musi. Keroog bi sëñ Seex Xadi làqoo ak léegi kenn jooyu dara, mi ngi wuuf ñëpp, di jàngale, di digle, di liggéeyal borom daaru, di liggéeyal sëñ Touba. Loolu daal nun moom lañ xam ci sëñ Abbas Mbàkke. Tey jii daal lan ci am lu nu xaw a kii, te xam ni suñ borom moom moo fi bàyyiwut kenn. Ah, nu di ko ñaanal fam ne dàqal ko fii. Loolu daal moom lan ci am seere.
Baax, yaru, teey te noppi. Yal na ko saa borom xare àjjana, xare ko mboolem jullit. Waaw, si dara yi yoon tam ña ma fekkat, yal na Yàlla yokk leen seen bu leer. Tubaar fakal la, macha Allah. Baax, noppi. Ah, bu dee loolu rek, suñ borom dana ko defal lu mu bëgg ci àddina. Yal na ko Yàlla xare àjjana, xare ko mboolem jullit bu fa nekk. Waaw, sant nañ bu baax a baax. Mbàkke Bàlla, jërëjëfati.
Sëriñ Abbas, yàlla na Yàlla gàttandoo ko yërmandeem, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, yàlla na ko borom daaru teeru. Te loolu sax ak ñaan la rek, yëfi nit la, waaye xam na ni loolu am na. Sëriñ Abbas nag, nun li ñu xam ci moom dafa bari lool ba mënunoo wax lépp. Xam na ni daal ab sëriñ la, yemul rek ci maam Thierno ko moo mooy waajuram. Man day lu bari ci moom dama ko jële ci moom, muy surtout liggéey lu jëm ci mbirum tool yi. Loolu sax a taxoon ma gën koo jege ba sunu diggante meloon ni mu mel ci mbirum mbay mi, ca ba ca daaram ba ca Kumpantum, ndax man mbay dafa bokk ci sama yëngutu. Waaye bis bi daal nekk na bis boo xam ni xëy na tiis na, amuñu ci wenn naqar, waaye tiis na, waaye nag dañ koy sant Yàlla sunu borom, ndax sëñ Abbas jëf nañu gis, wane na, liggéey na, taxaw na taxawaayu doomi borom daaru, dund ko ba mu mat sëkk. Àdduna musu ko jaral leen ci luy niru koom-koom ak lu mel noonu. Loolu nag daanaka mën nañ ko waxal waa daaru yëpp. Noo ngi fàttaliku suñu jàmbaar ya, sëñ Cheikh Khadim Mbacké, sëñ Abdou Khodos ak seen mag sëñ Modou Awa Balla ak ña jàll ñëpp. Li ñu mën a wax daal mooy tey bis la boo xam ni nanu ànd ak dal te sant Yàlla sunu borom, ndax dund gu àgg la, dund gu sotti la, dund gu mat la, dund gu am njariñ la. Di ñaanal rek ñi fi des ñëpp, sëñ Khalil, sëñ Bassirou Anta Niang ak waa kër sëñ Modou Awa Balla, waa kër sëñ Cheikh Awa Balla ñëpp, rawatina maam Thierno xalifa sëñ Cheikh Awa Balla ak waa këram ak waa Daaru Muxti yëpp. Nu ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom njiit yi yàgg fi lool te wér, nun taalibe yi nu yàgg fee ñëw. Waaw, royukaay bu rëy la woon, dama ko junj rek ndax mënuñu cee sori lool, waaye ku mel ne Xaadim Ñas dëkk fii te nu bokk nekk Njaareem, mu yor service environnement, di rakk ci nun, jege nu lool. Loolu mën na cee seere lu bari, ndax lu bari lu daan jëflanteeg sëñ Abbas, moom ci moom la daan jaar lu jëm ca tool ya. Dama ni la Kumpantum nun sax Yàllaa ko dogalul bàyyi wun fa, waaye yéene woon na sax moom ci boppam nu bàyyi fa, ndax xamoon nañ dañ ci yëngu te àll ba yaatu woon na. Waaye nag ku tënku mooy moomu suñu bopp fi mu ne moom goo xam ni mën nañ koo kee noonu. Waaye ku ne xam nañ Daaru Muxti ku fi jógee dem ba Kumpantum di bayi, ku bëgg mbay lay doon. Te it bëgg mbay ci Daaru Muxti ci sëñ Abbas du lu ñuy jaaxal, ndax 40 kilomètre yu mat sëkk moom la ñu wax ca sëñ Moussa Ka wax ca marché ba ni moom la sëñ Touba, moom la sëñ Maam Thierno Gor.
Bon, loola ku bàyyi koo foofa war ngaa mën a gori, waaye delloo na doole na batt ba ca ndaa la. Sëñ Abbas daal, yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, lii nga xam ne moom dafee di tey, fu mu dul wàcc amul, ndax li ñuy wax gunge yegg dajaa baaxut. Waaye sant nañ leen ñoom ñëpp bu baax a baax. Man Kër Anta Dieng Diop, doomi Soxna Anta Dieng ak sëñ Mor Diop ca Sarsara. Wax dëgg Yàlla day, man xaw ma samay maam, ndax samay maam, maam Thierno lañ leen joxoon. Sama yaay Soxna Fat Diouf, yaay sëñ Cheikh Khady, moo ko yaran. Soxna Abi mam jógee Njaaréem ca jàngu ba, cere ju mu njëkk a reer ci Daaru Musti gi, sama yaay moo ko togg. Sëñ Cheikh Khady, taalib bi, taalib ci mu njëkk am ci mu jébalu ci moom, sëñ Modou Awa Balla bale ko moom mooy sama taawu maam, mu yóbbu ko xabaan, ñu di ko wax Modou Ada Dieng. Xam nga kooku moom, man mi taxaw tey ab sët laa ci ñoom. Abdou Dieng mu jox ko na yaa Thierno Dieng. Sëñ Modou Awa Balla fab Abdou Dieng maa ngi sama yaay jox ko sëñ Amsa. Sëñ Amsa fekk na yaa Thierno da bëgg na fab, fekk na yaa Thierno, maam Thierno moo ne woon sëñ Modou Awa Balla nag ma ko téyel. Xam nga moo tax mu nangu koo jox kenn. Mu jox ko na yaa Abdou mi nga xam ne moo topp ci Thierno, topp ci moom. Mu ne ko man de Thierno laa bëggan. Mu ne ko ah, mu fabaat ma jaw ak dam tambu de doole ca. Mu ne ko xanaa ñett mën naa wecc kenn. Sëñ Amsa ne waaw, xanaa kon ma jàpp ci loolee. Nga xam ne maa ngi yaroo ci Daaru Musti gi. Daaru gi fi mu ne bari na ci loo xam ne kër gu ma ci neex rek mën naa caa dugg. Ndax ñëpp sama waa kër lañ. Ndax samay maam ñu ci daaru gi lañ leen joxoon maam Thierno Birahim. Sëñ Modou Awa Balla nag mi nga xam ne moom dama sa mbay tudde, mu boole ma ak sëñ Koso Mbàkke. Sëñ Koso Mbàkke, sëñ Modou jox ko sama baay. Man mi lañ ca kam ci dongo laxasaay. Sëñ Modou mu fekk sama mag la Si Koso Astuloo.
Koso Gànnaar. Sëñ Koso Astuloo.
Waaw. Man Modou Karante mii la sama baay fa joxe ak Koso Diop ki mu tuddee maam Thierno. Man mu tuddee ma sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla moo dikkaat ne sëñ Mor da ngaa xel, waaye na Modou mi dellu su dimbale leen. Loolu sëñ Modou waxan fi mu ne mu wax ne waaye gannaaw Yàlla may dimbale.
Jërëjëf.
Waaw.
Nga mën ñu indil nag ay seere ci ki nga xam ne moo di sëriñ Bassirou tey jii.
Kii nga xam ne moom nag wàcc na, ndax sëñ Cheikh Khady fi mu jaar fépp gis nañ ko, ñëpp teg nañ ci bët. Moom la waaj a waxoon ku gumba boo làmban daj gis li mu def. Kii itam loola da ko feddali. Moom amul yokk, amul wàññi, fa mu jaar rek la jaaraat. Gis nga penc mi, ku ne xam na ne kër borom daaru gi genn la woon, waaye def na ko, yëkkati waat na ko mu ñaar. Nga xam ne sëñ Abbas yëkkati na ko mu leer naa ñi ñëpp. Loolu xam yoon yi moom ku ci ne da ngay liggéey boo randoo tuuti keneen taxawaat nga ne kii waaja. Ñëpp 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 la suñ borom defar. Ñëpp foo ci teg nag mi ngi mel ni ndab yu ñu séddale rek. Kenn ku ne yaa ngi yaakaar ne sa ndab yow rek a yor ndab li, te fekk yëpp yëpp a baax, yëpp a baax. Sant kii nag moom day sama waay naka jekk, sëñ Bas, ndax man mi sama kër lalu maam Thierno Birahim ma nga ci sama kër. Man mii fi ne li may woowee fa mbubb, te fi mu ne gannaaw Yàlla ci moo tax ma jot ci. Fi ñu toll daaru gi la ma sëñ Modou Awa Balla waxaan, fi ñu toll bu ma neexan fi ne man a bañ a dara si danaa tedd, waaye tedd goo itam maa ngi ñaanal mboolem ñu ñuy dégg ak fu fooy mën a déggee sama kàddu gi rek, sëñ Modou, ndax moo ma ne woon ñaanal. Kon nag li ma ñaan, yal na daj adduna bi yëpp. Jàngoro bi ñuy wax ci adduna bi it, yàlla na saa borom fay ko mel ni daay guy tàkk ñu waame wu sot ñuul kuk, fay ko kamaj ba di suñu ko déggati fenn.